Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa ajmain wa kulli man ixtafa waxtada bi adihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara te di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wii ñu nekk, mi sax Ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, lépp luñ ci jëf ci tuyaaba ma nangul ñu ko, te lépp luñ ci rëccle ci ay njuumte mu jéggal nu ko, te ñaan Yàlla yi fekk ko ay déwéni déwén. Di siyaare bu baax ñi nga xamee ne ñooy bàyyi xel kàddu yi fuñ mën di nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di leen xamal ne dellusiwaat nañ fii ci jumaa Sëriñ Suhaybu Mbàkke, ànd koog daayiratu Xuratul Ayni ci waxtaan yi ñuy amal ci weeru koor ak ci weeru màggal, muy ay waxtaan yoo xam ne yu ama am solo la, di xool li ëpp solo ci li jullit ñi di aayoo ci seen diine, ñu leen koy fàttali, di ko nafar ak ñoom. Niñ ko daan defee ci weeru koor bi rek, àjjuma ko jot, ginnaaw buñ jullee tisbaar, digganteem ak tàkkusaan, dañ fi def ay waxtaan diirub weeru koor gi. Bu dee weeru màggalit, 15 fan njëkk yi, bis bu set gi mu jullee tàkkusaan ba keroog ñuy julli timis. Tey incha Allah mooy bis bi njëkk ci weeru koor wi, ñu fas yéen ci ànd ak sunu sëriñ daara, Sëriñ Masamba Bousso Abdourahman. Yaakaar naa ñi topp waxtaan yi ci biir réew mi ak ci biti réew xàmmee nañ ko, ndax lim fi aw bari na lool, waaye tamit di ko ràññee ko lool ci njàngale lislaam ak tasaare ko ak yar doomi jullit ñi. Ñu fas yéene ànd ak moom ci jotaay boo xamee ne laaj ak tontu lay doon ci wàllu mashabul Malik, muy ay fatawa. Xam naa du jar moom ñu koy xamle, ndax ku ñu xam la. Xam naa bokk na ca loolu rek, man mii di wax ak yéen, ci ay dongaam yi gën a xewu ci laa bokk, te bari la na ko lool lool. Ñu ñaan Yàlla suñu Boroom gën a dëgëral taxawaayam te gën koo jàppale ci liggéey boobu noonu ak i moroomam. Xam naa kon ginnaaw bu nuyoo bu noppi, dañ koy jox laaj bi njëkk, te lan mooy àtteb li ñu wax dereeti mbërëg ci koor, incha Allah taala. Xanaa kon ñu jubbanti rek analyse lan mooy dereti dammul ayd ci koor. Analyse lay doon, incha Allah.
Aoudu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di leen ziyaar, di leen baal aq, di leen baal aq. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jéggal ñu. Di leen ñaanal ci koy tàmbalee ci kilifa dëkk bi, Sëriñ Mouhamadou Mountakha, kilifa jotaay bi, Sëñ Ahmadou Mbakke, ak waa daayiratu Qurratul Ayn yi nga xam ne ñooy nos jotaay yi nga xam ne moom lañu amal ci koor, yàgg ko amal lool, wala sax njëkk ko fay amal laay wax, ci luñ xam ñun man koo seere, waaye di ko amal ba tey ci weeru màggal yi, muy jaamari màggal bu ñu xam. Ñu ngi leen ci ndokkeel baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal mboolem koo xam ne suñ kàddu mi ngi agsi ci yéen. Sëñ Souhaïbou, xam naa dangaa baax rek, waaye lii ñuy def di taxawee yaa ñu ko gën a man. Mën ngaa féete wala laaj mën a fi tontu, ndax xam nañ la sax farlu ak sa bëgg xam-xam ak yàgg sonn ci téere yi. Xam naa li may xaw a jubbanti tuuti rek mooy fatawa moom mooy ubbee, day baat bu xaw a diis tuuti, waaye laaj ak tontu mën nañ ko ko tudde moom, laaj ak tontu, ndax kiy tontu nekkul day ubbee, waaye day tontu tontu boo xam ne da koy sukkandikoo rek lim jàng ci téere yi mazhab Maalik booba nga wax. Kiy ubbee nag ci xam-xam boppam lay sukkandiku moom, dem ca balluwaay yu mag ya. Ndax mën naa wax joo xam ne kenn njëkku ko wax, waaye moom moo ko balluloo.
Moo tax ubbee moo gën a diis. Waaye kiy tontu moom lañ ci sart rek mooy lam tontu na doon lu wér ne kat ci borom xam-xam yooyu la ko jële. Ngir tontu laaj boobu mooy laaju ki nga analyse deret ci bëccëg weeru koor. Xam naa li mu jubla laaj mooy ndax boobaa dana yàq koor wala du yàq koor, wala ndax dagan na ci weeru koor wala daganu ci weeru koor. Loolu day nuru nag lool atteb nàmpatal. Lu mel noonu lañu gis ci téere yi, nàmpatal ci bëccëg weeru koor. Moo dee mazhab Maalik bi ñu xam, li ñu xam mooy ne du dog koor, du yàq koor moom. Ndax koor liñ baaxoo xam ci lu ko yàq day doon loo xam day dugg ci biir yaram. Kii nag deret ju ñuy manq ci moom la muy génn ci moom. Luy génn nag moom ci wàllu deret ak yooyu noonu du yàq koor. Ñaar la daa yàq koor ci luy génn mooy loo xam ne bànneex diggante góor ak jigéen moo ko waral, waaye li bokkul ci loolu moom. Kon jël deret rek analyser ko du yàq koor. Ndax dagan naa def wala daganut def nag, li cosaan mooy ne dagan na, saa ñu ci amee aajo dagan na ñu def ko. Xanaa rek koo xam ne boo ko defee dana néew doole ba du àggale koor ga. Kooku bu fekkee ne moom analyse bi nekkul lu jàmp, dañ naan ko daganut nga def ko, ndax bis boo ko defee da nga yàq sa koor, te lii ngay def jëmput, mën naa xaar, mën naa muñ ba jëmmi jamono ba koor gi jeex wala ba nga dog boog nga def ko. Bu dee ko mën na dañ naan ko daganut. Waaye bu ko amee yàqin ci nag analyse bi du ko néewal doole moom, deret ji ñu jël ci moom du tax mu néew doole, néew doole goo xam ne dana ko xañ ma mën a àggale kooram, lim def dagan na, dara newu ci. Bu dee nag sikk sàkk ci la toll, loolu dañ koy sib, loolu dañ koy tollaleeg li borom xam wax ci àttem nàmpatal. Nàmpatal ki koy def noonu la, dañuy génnee deretam ngir am faj muñ koy defal. Kooku bu fekkee ne dañoo toll ci sikk sàkk ndax boo ko defee dana am doole ju mën àggal ko wala déet, dañ koy sib. Wallahu a'lam.
Jasaakumullahu sëriñ bi ci leeral yooyu. Laaj bi ci topp mooy ñi nga xamee ne dañuy tukki jëm ci réew moo xamee ne moo réew muñ bàyyi ko, amaana am nañu ko wóote ci waxtu wu ñuy gis weer. Kooku nan lañu war a def, nan lay war a def?
Waaw, laaj boobu moom bu jamono laaj la, ndax nit ñu bare bare dañuy tukki te léegi daanaka Yàlla nattoon àdduna bi, buñ ko mën a tudde nat sax laay wax, wala boog ñu jël beneen baat, Yàlla daal dogal na boog àdduna bi ak réew yu bari dañuy am wuute ci bis buñ gisee weer ak bis bi ñuy woor ak bis bi ñuy wori. Maanaam ci weer wi ñu nekk, weeru koor wii rek bi nga xam ne ñun démb lañ ko tàmbali, am na réew yoo xam ne barki démb lañ ko tàmbaloon ñoom. Noonu nga mën a gis amaan sax ñoo xam ne tey jii lañ ko soog a tàmbali. Léeg-léeg mën naa am ñaari bis ba ñetti bis sax léeg-léeg day am. Loolu moom beneen mbir la. Waaye ki nga xam ne day tukki jóge ci réew mii ume fi, ba mu demee tukki ci réew ñi nga xam ne ñoo njëkkoon gis weer wa, xam nga jamtal na kon bis ba mu ñaar, bis ba mu umeeg léegi bu matee 28 fan rek, fam ko fekk day fekk ñoom kon ñoom 29. Amaana ñoom kon ñoom ñu seenu gis weer wa booba, nga xam ne booba kon moom ndax day sañ a dog wala ndax day war a dog sax lañ wax, ndax gis nañ weer wa ci moom 28 la war a kon. Ba dee lu mel noonu dañ naan ko waaw, day war nga dog ànd ak ñoom. Ni nga xam ne ba ngay nekk fii ci Sénégal da nga ànd ak ñoom seen koor, boo tukki woon dem foofa ñi ñu jiitu woon, bis bi ñu Yàlla dogalee ñu gis weeru ñoom seen 28 ak juróom-ñeent, nga xam ne sa 28 la, yow day war nga dog ànd ak ñoom, ndax jàppal na yaa ngi ci koor yow foofa, àtte foofu moo la war. Ci bisub koor moom dëgganut, kenn du ko woor. Waaye nag bu jàllee faaw mu fay bis moom, ndax weer moom munta yées 29, ci 28 kese la wooragul. Boo Yàlla dogaloon nag ñoom bañ amee 29 ñoom gisuñ weer wa, bañ matalee fanweer ñoom nga xam ne 29 la, ñoom dañuy xëy wori kon moom day wër ànd ak ñoom.
Waaye foofu nag moom bu wooree ànd ak ñoom du war mu fayaat bis, ndax weer mën naa nekk 29 fan, ca moom woor na 29 fan. Donte sax nag ñi mu wooree ndool ñoom 30 fan lañ woor, ndax daa yor àtteb ñoom ca ba muy kori, bi muy woor na moo yoroon àtteb ñim jóge. Noonu nga mën a wax safaan bi tamit, bu fekkoon ni ñi ñu njëkkoon a woor ñoom ñoo, wala kenn ci moo tukki ñëw fii, amaana ñun bi ñu am, ñun woor nañ ba am 29, moom bi mu ñëwee kon day nekk ci 30 fanam moom. Léegi buñ séenoo ñun gisuñ, day war ñun ñu motal 30. Léegi moom nu muy def moom? Ndax day woor moom, bu wooree 31 lay doon ci moom, wala sax day wori. Foofu li wér mooy àtte fii mu nekk ni la yor, kon day woor ànd ak ñun, donte fi ne 31 lay nekk ci moom. Moom ni nga xam ne ñun bañ demee foofa dañ leen topp ca kori ga, mooy bu ñëwee fii dañuy topp ci kori ga, ndax léegi at yoratul àttem ñoom bañ naan ko 31 nga woor nga woor. Li ko waral mooy fa mu jógee ak fi mu ñëw moo tax. Yooyu àttal yoo xam ne borom xam-xam yi mi ngi seen téere, jàngal nañ ko def détails yi. Nuroo nag lool tamit àtteb, ndax loolu day feeñ koo xam ne da ngay tukki fii bi fajar jot fekkal Sénégal, ngay tukki réew yi ñuy penku, yaa ngi jëm Istanbul masalan ci Turquie. Boo moytu yow boo fa boo avion bu dawee 4 waxtu, boo fay àgg amaana seen tàkkusaan nga leen fekk, nga xam ne yow da nga ciy togaa, da nga ciy tegaat 2 waxtu rek wala ñett, jant bi daal di sox. Nga xam ñoon fi ne boo moytu ñoom woor na ñoom 12 waxtu, yaa ngi woor 7 waxtu, waaye sa woor, sa koor day baax, ndax bi nga ñëw fii àtteb waa Sénégal nga yoroon ca bi ngay jàpp booba fekk na fajar xaragut, kon fi nga tàmbale baax na. Ba ngay dem fee tamit même jant bi rek, waaye jant bi daa gën a gaaw foofa, dañuy jiitu foofa ba ñu àgg fa ba ñuy dog fekk na nga nekk foofa. Kon kooka yow moom day njëkk a dog ñun ñi nga xam ne ñun la nekk ndooloon ci réew mi, nga xam ñun ñoo ànd, ñun woor na 7 waxtu, moom mu dog, waaye ñun ñu des 2 waxtu la, 3 waxtu la, ñeent wala juróom-ñaar. Kon kooku neex na ci moom. Bu doon safaan ba nag day naqari ci moom, maanaam ka jógoon Istanbul di ñëw, ka jógoon Istanbul di ñëw, nga xam ne kooku maanaam moom mën naa woor 17 waxtu boo moytuwul moom, ndax bi mu ñëwee fii masalan ay 16 heures ci ñun, day fekk ñoom waa Istanbul ñoom di dog, ci fii Sénégal ñun dogu des na 4 waxtu ñun. Boobaa ndax dana day dog ànd ak waa Istanbul? Déedéet, ndax nekkul Istanbul, fii la nekk. Kon atte fii la yu nekk ci dog, day continuer ba jant bi sox. Kooku nag bu demee ba metti ci moom ba nar a lor moom, may nañ ko maanaam moom mu dog, comme képp koo xam da ngaa loru rek ci woor ba mënatoo woor, lislaam daganal ci yow nga dog. Waaye bu di loolu moom àttam ñun lay yor ci dog gi, ndax dafa tukki si bàyyi réew moom jóge ñëw fii nii. Loolu moo ak liñ njëkkoon a tontu daanaka sorewuñ, moo tax ñu njàmbaasaale ko ci noonu. Wallahu aalam.
Jasaakumullahu sëriñ bi, leeral gi am na solo lool. Laaj bi ci topp mooy jëfandikoo gët ci weeru koor.
Waaw, gëtt moom ci weeru koor ci masa mali wax ci ñi gën a jàpp gën cee fes mooy ne dañ koo sib, dañ koo sib jëfandikoo ci weeru koor. Du yàq koor nag moom, bu dee gëttug simple la, mooy goo xam ne xet la am rek yem ca, waaye amul benn jeexit boo xam ne boo ko fóonee day des ci yow. Léegi nag surtout jamono bi léeg gis gëtt yoo xam ne dafa foor lool ba jéggi dayo, nga xam ne da nga koy xeeñcu rek mel ne daf lay saraxndiku, wala da nga koy yëg sa biir gémmiñ. Kooku moom day yàq koor, ndax loolu day am na lu dugg lu ñaan mu koy yëf la. Nuura nag loolu lu ñaan saxar day yàq koor, ndax day am jeexit Bu muy def ci yow boo xam ne du xott, maanaam xet guy xeeñ dem rek wala saxaar suy xeeñ dem rek, waaye am na benn jeexit bu muy bàyyi ci biir yaram bi. Ca mbirum dog, mbirum luy dogloo moom, lum néew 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 da yàq koor. Néewut ne maanaam faaw dalay amal njariñ rek ñu soog wax ne koor yàqu na. Bu fekkee ne daa néew ba jéggi day amuloon njariñ, koor gi du yàqu. Loolu moo tax ca xadis ba salaasam daa wax ne bu ngeen woora moytandiku leen lool di xaabaabal ci gallaxndiku wala saraxndiku, ndax amaana dara jàll, boobaa sa koor day yàqu. Te xam nga lay jàll ci saraxndiku lu néew lay doon, du fajal nit ki maanaam mar wala xiif wala dara, waaye teewul salaasam aj ci àtteem na kat day yàq koor. Moo tax dañ naan lépp lu jàll rek ci bu àggee ci biir ba, wala loo xam ne nekkul lu wow, bu àggee ci put gi, koor yàqu na. Loolu la ñuy wax ci gëtt bu fekkee noonu la mel. Ndax xëy na gëtt yooyu bariwul loolu, li ñu gën a miin ci gëtt mooy loo xam ne day xeeñ noonu yem ci, waaye nekkul looy yëg cafkaam ci sa biir. Bu dee loolu moom sib lañ ko def, waaye bu fekkee ne du maanaam doo am yëg-yëg, du yàq koor. Wallahu aalam.
Jasaakumullahu ci tontu bi. Bi ci tegee, kii dafay laaj ndax tawati estomac day tax nit ki koor wàcc ko am ndeet?
Waa, estomac moom yaakaar naa ñun sax ñoo koy wax, ñun wolof yi nii rek, wala ñun donga daara yi, waaye estomac ab cër la bu nekk ci doomu aadama, te mooy li ñu tudde mbàq. Ñaar nag day am ay tawat yu ci am, ay xoos xoos wala ay fissure wala yu ni demee, na ko médecin yi di leerale. Loolu la ñuy tudde ñun ñaari estomac, maanaam tawat estomac. Kooku nag bu dee lor rek foofu la yem kese, moom dañ naan du rotal koor. Nit ki teewul daa war a woor. Allahu la may nekkal médecin yi ñoo saxal ne ki bu wooree dana lor, wala moom ci mu yëg ko. Yàgg naa def ay expérience saa yoo xam ne man daa woor, woor gi dana ko lor. Ku demee na ne moom mën naa bañ a woor. Bu àggee ci la koy lor, lor ku jéggi day sax, day war ci moom far mu dog. Comme ni nga xamee ci bépp feebar rek, am na feebar yoo xam ne nit ki ci boppam dëgg na ci maanaam woor, ndax bis bu wooree man la mu koy dikkal ba muy tudd bakkanam xañ na ca, wala lor ju jéggi dayoo, kooko day war ci mu woor. Bu fekkee ne métti du na àggut foofa, gravité bi àggut foofa nag, waaye dansa yaa ngi ca ak métti jaag yooyu la ñuy soog wax na dagan na ci mu woor. Bu dee yëpp nekku ci nag, mu daal di woor. Kon estomac rek mënuñoo wax ne man day yàq koor, day rotal koor wala da ko rotal, waaye faaw ñu dellu ci médecin bu xam wala ak expérience am lu mu yàgg yëg moo ci bu wooree, ñu soog a wax ab àtteem. Teewul nag nit ki day jéem a faju bu ko feebar dalee, loolu moo gën mu nekk ba koor ñëw muy soog a laaj luy àtte bi. Li jaadu ci ñu am médecin yu ci wéradi yu mel nii, balaa weeru koor yi ñëw ñu dem gis médecin, xool ba xam, mu jàngat leen, bu jaree analyse, bu jaree rajo, ñu jox leen maanaam seen dogal ñoom, ndax mën naa war wala mënta war, mu soog a xam. Loolu moo gën nekk ba koor rek ñëw mu soog a laaj ba xam. Wallahu alam.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu li, am na solo. Ba tey mbokk mi dafay laaj maanaa ci waxtu jàpp wala waxtu dog wuuteeg noddukat yi.
Waaw, noddukat yi moom, noddukat bu mën a doon bu defee la ko war, la war a am mooy kiy nodd ci waxtu lay tënku. Saa yoo xam ne waxtu wi jot na mu nodd. Kiy wax jàpp jot na ak kiy wax ba tey dog jot na, ñoom ñëpp rek àttem noddkat bi lañ yor, ndax weesu ñoom ñëpp dañuy wax ne dañuy xam ne nag waxtu wi dugg na wala waxtu wi duggagut. Loolu nag ki ci jiitu mooy daa war doon ko xam waxtu moo ko war a def ba noppi nekk ko maandu. Kon noddkat yi ñëpp war góorgóor ci wàllu loolu, ndax seen kàddu yooyu ñu bari dañ ciy sukkandiku.
Bu fekkee nit ñi dañ ci sukkandiku ba noppi, li muy wax nit ñi moom amu ci xam-xam, mën na leen a dugal ci ay garawaal yi, dogloo leen fekk dog jotut, wala bàyyi leen lekk ak naan fekk waxtu wa jotagut. Léegi nag bu fekkee ne ñoom dañ caa wuute, am na ñoo xam ne xëy na waxtu wi day jot net rek ñu nodd, wane ne maanaam dog jot na. Waaw, mën nga caa sukkandiku. Am ñoo xam ne xëy na dañuy wóor lu tuuti, mettiwut, yooyu koy sukkandiku rek baax na bu boobaa. Waaye sart na noonu li ma wax man na koo xam ba noppi doon ko maandu. Bu fekkee nag koo xam ne nag ñaar yooyu amu ci moom, daa dëggunu sax ñuy sukkandiku ci moom, ndax kooko mën naa noddu fekk waxtu jotagut, fekk waxtu jotagut. Moo tax noddu nekkut lu simple noonu, wala lu koo xam benn waay rek mooy jóge fële ñëw noddu, wala koo xam bëgg na jàkk xir na rek. Normalement dañ leen ci war a jàngal, defe leen formation bañ xam seen liggéey bi nim rëye ak fi ko lislaam teg, nga ne lim am ak tamit li ci mën a soq koo nim toll. Waaw, ndax jëmmi nodd rek, maanaam waxtu moo am sax waxtu, maanaam waxtu bu jotoon ci kenn dëgg kenn nodd sax nag, boobaa dagan na nga dog. Bu doon ba tey jàpp la, noddkat yi wala ñuy wax jàpp jot na, kenn waxu ko, waaye xam nga ne yow fi ne heure bi jot na, boobaa dëggunu nga lekk, dëggunu nga naan. Kon yow sag jàpp wala sag dot ci waxtu la dépendre. Day def léegi nag dañ koo dénk nag noddukat bi ngir mu xamal la, di la ko fàttali ndax jot na wala jotut, ndax dog jot na wala dog jotut, jàpp jot na wala jàpp jotut. Kon sëñ Ebo, noddkat yi moom seen wuute war naa mën a ñàkk, ndax noddal timis moom bu timis jotee rek nodd daa war a am. Wax la jàpp jot na ba tey war nañu ne ba nga xam ne heure bi day jot ñu soog ko wax. Seen wuute lu néew moom mënees na ko comprendre, ndax xëy na ak wóor loog yooyu ci lay aju, waaye seen wuute lu bari moom buñ ko defee rek mooy am na ñoo xam ne xamuñ la ñuy def, wala boog seen kóolute googu ñu saatoon ñoom matut. Waaye boobaa yow rek ka nga xam daal moo nekk maanaam ca waxtu, maanaam ka nekk ci dëgg, ca mooy ka nodd ba mu waree nodd, kooku ngay sukkandiku. Bu fekkee ne nga xamal ko sa bopp nag, alhamdulilah. Boo ko xamul tamit nag nga tànn koo xam ne ko xam la ca maandu. Ni nga koy xamante tamit yomb na nag. Waaw, jàkka joo xam ne ay borom xam ña nga fa ñoo koy nodduloo, da nga xam ne kii xam na maandu, ndax bu toon loola borom xam yi koy dégg duñ ko ca bàyyi. Jàkka joo xam nag da ngay xam ne moom lu nekk mën a am, kooku nga bañ caa sukkandiku ci moom. Ànd ak nag ne tamit léegi bu dee ci jàpp jot na rek ak dog jot na kese moom, comme ak farlutu daanaka sax jëratul ngay xaar noddukat yi, ndax mi ngi ci kayit yeeg fu ne mi ngi fi. Yow ma laa xam, wallahu alam.
Jërëjëf Sëriñ Massamba ci leeral yu am solo yooyu, macha Allah. Ba tey it mbokk mi dafay laaj lan mooy àtteeb di seetaan théâtre yi nga xam ne day faral di am ci weeru koor wi. Xam ne day mel ni at mu jot rek dangay gis ñu bare bari ci ñoom di ko ci def, xam ne dañ koy jagleel weeru koor wi. Muy laaj lan mooy àtte bi di ko seetaan ci weeru koor bi.
Waaw sëñ bi, xam nga baatu théâtre rek moom mën naa baax, mën naa bañ a baax, ndax yaakaar na suma jur baat li muy tegtale mooy ay image yu ñuy wane, bind benn thème, ak message yu ñu bëgg a jàllale ñaare ñu koy seetaan. Ak yeete mën na caa nekk, jàngale mën na caa nekk, histoire mën na caa nekk, fiq mën na caa nekk, leneen mën na caa nekk. Bu dee ci maanaa boobu la moom baax na, dara newu ci, mën nga cee yeewoo, mën nga cee jëriñoo sa xam-xam, lu baax la. Donte nag ëppal ci mbir lu mën a doon moom baaxut, ndax yu baax yu bari sax nag boo demee ba ëppal ci ba jéggi dayo dana la xañ lu gën a baax, boobaa du baaxate. Nga xam ne booba ñàkk baax mi ngi aju ci ëppal ga nga ko ëppal. Bu dee théâtre nag comme ñaara buñ ko waxee fi xel di gën a dem moom, yu bari théâtre yi mi fi Sénégal daa nga xam daanaka benn façon la. Yooyu moom wax dëgg Yàlla amul njëriñ moom, daanaka nax nit ñi la gën a doon. Yenn yi sax nag daanaka yi ñuy jàllale ay message lay doon yoo xam ne yu doy waar la, mën a yàq xale yi, mën a yàq jigéen ñi. Yooyu yittewoo ko sax daa jaariwut ci ku am xel, Rawat na di ci concentré wu, waaye rawatina nag far bëccëg weeru koor. Léeg-léeg mu daan ba nga xam ne wàllu sek-sek, wàllu yooyu daf cay am. Boobaa day gën a moom dugg ci beneen domaine sax, boobaa day dal xaraam moom, xaraam gu jéggi day sax nag. Waaw, bu ci mën naa de nit ki mën naa dem ba kooram yàqoo ci sax nag. Nit mën na cee concentré ba far am yëg-yëg, am lu génne ci moom, kooram yàqu. Wala sax waxuma koor yàqu, waaye sax kafaara sax war ko ci, ay daan, ay alamaan war ko ci ngir loolu. Waaye nit ñi ñoo war a xam ne ci boppam, koor ci boppam du wut ngir ñàkk a lekk rek ak ñàkk a naan rek. Nekk Sëñ Tuubaa waxe ci Masaalikul Jinaan: fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi, rubba saimin maa jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Koor ci ba mooy nit ki bu wooree cëram yépp ñoo war a woor. Mooy làmmiñ yi du ci tudd la Yàlla tere, bët yi du ko ci xool, nopp yi du ko ci diglu, tànk yi du ko ci jëf, xol bi sax du ci xalaat yooyu. Li muy xalaat kay mooy day aj xol bi ci Borom subhaanahu wa taala, xam ne connexion buñ ko ubbil la ngir mu connecté ci réseau bi, ci am rapport ak Borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy woor. Nga xam ne nit ki day jeexit ci moom, muy bàyyi xel moom ni mu néewee doole. Woor loo ko benn bis kese mu néew doole, war naa xam ne kon moom as njaam su xeebu la. War a yëg tamit xéewal yi ko Yàllay jox, ndax chaque jour yaa ngi lekk di naan, Yàlla da la jox xéewal yooyu. Kon war nga koy sant di ko bàyyi xel. Bu neexoon Yàlla ni ngay mel bi nga wooree, même bi nga wóorut, noonu la lay def. Waaye tamit ngay xalaat tamit foqaraaw yi ak miskin yi nga xam daanaka nii lañ dëkke. Am na ñoo xam ne maanaam lii nga yëg tey te ngir jaamu Yàlla, ngir koor moo tax nga yëg ko, ñoom dañ koo yëg ci sañ bañ, maanaam ak ñàkk moo leen ko yóbbee, ak faqiir moo leen ko yóbbee. Ñooñu war ngaa yëg ne am na say mbokku jullit kon ñoo xam ne Yàlla xañ na leen xéewal yu bari yim la jox, nga war koo bokk ak ñoom, war leen caa dimbale. Nga war yëg ne ba tey koor daa war a delloo nit ki ci Yàlla subhaanahu wa taala. Malaayka yi du lekk, duñ naan, waaye teewul ñi ngi am force, gudd fan lool, di dund, di jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Nga war yëg na ko ñëw sa koor gi ba tey sag ruu lay dundal, sag ruu lay dundal. Nit ki ñaare bu wooree tuuti rek xelam day dem ci Yàlla, bu góorgóorloo tuuti. Moo tax boroom xam ne dañuy séddale koor ñetti xeeti koor: kooru sogandeer yi, kooru nit ñu baax ñi, ak kooru xejj Yàlla yi. Kooru sogandeer yi ñooy ñi nga xam ne moom dañuy bàyyi lekk, bàyyi naan rek, waaye bàyyiwuñ leneen. Loolu moom état la bu suuxe boo xam ne moom kenn kon war ngaa góorgóorlu ba bañ a nekk foofu moom. Daanaka ñun ñoo bàyyi may sorewuñ loolu, moom bàyyi boo tëj lekkut naanut, ndax jëriñu woo dara ci sa koor gi. Sa ruu dund ci, sa xel dund ci, sa yëg dund ci, amoo ci dara. Koor goo xam ne mooy koor gaa ñu baax ñi, te mooy bàyyi nga lekk, bàyyi nga naan, waaye li Yàlla tere woon yépp ba tey bàyyi nga ko. Yaa ngi teewlu sa Borom subhaanahu wa taala, yaa ngi ci jànge ak ragal Yàlla gi nga xam ne moo tax koor ñëw. Yaa ngi ci teewlu màggu Yàlla subhaanahu wa taala ak nim la néewale doole yow. Yow kon waroo sóoru Yàlla, waroo koo ñeme ci di ko moy, ndax lu bis bii nga woor kese néew doole, amoo kàttan kon koo jàmmarloo kenn. Koor googu moom luñ kii war a jëm ca, war a jéem àgg ca, war a jéem a man koor googu nag moom, ndax wax dëgg Yàlla jëfewut. Am na koor googu kawe nag nga xam ne moom Yàlla mayu ko ñëpp, xejjam rek la ko baaxee, mooy woor lu walif lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy sawmu xawaasil xawaas, xejji xejj yi nga xam ne moom ñooñu fuñ toll dañuy woor, ca mooy fuñ toll Yàlla la ñuy yëg, Yàlla la ñuy teewlu subhaanahu wa taala ci lu mu mën a doon. Moo xam ci koor lañ nekk, koor gi ñu tudde koor wala ci lu dul koor. Koor googu nag moom mooy raaya ba, mooy daya ba. Kooku nag la kenn ku ne war a jéem a jug ngir àgg ca. Même boo ci mënta àgg tamit, jéem goo cay jéem rek aw yiw lay doon ci yow. Kon koor ëpp naag daal ñuy sànq ay waxtoom ci seetaan lu la amul njariñ, moo xam théâtre la, football la, lu mën a doon.
Bu dee nag yëg-yëg day àgg sax yëg-yëg góor jigéen am ci soxna, kooku moom dañ naan dawal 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 bala ngaa àl ko, nar nga yàq sa koor, nan indi sa bopp man ay kafaara ci la amul benn njariñ. Bànneex boo xam ne bu amee lu néew la, Yàlla na jàll musal.
Allahumma amin. Jërëjëf sëriñ bi ci leeral googu. Ba tey mbokk mi dafay laaj koo xam ne waxtu jàpp du jot daf koo fekk mu yor janaba te laabagut, lan mooy ab àtteem?
Waaw, bi nga xam ne guddi gi jeexagut, ko Yàlla dogal laabu ci moom, maanaam ci reegal xam naa wala nekkoon ci meret, kooku day wane ne bis bii di ñëw koor ga waru ko. Bu fekkee nag da ciy jublu ne laab na, maanaam deret ji arrêté na, deret ji reegal ji arrêté na, wala deret meret mi jigéen ji amoon doom arrêté na, te ba fajar jotagut, avant muy mën a sangu, maanaam li des ci waxtu fajar ji mënu fee sangu, kooku teewul mën naa woor, mën naa woor, ndax deret bi mu arrêté rek ci sens rek mën naa yéene foofu. Du ànd sax maanaam bu jugoon di sangu bala mooy tàmbalee sangu jàpp jot, teewul kooram boobu dana baax. Àtte boobu la yor tamit ki nga xam ne dafa yor janaba ci guddi gi, séq na ak soxnaam ci guddi gi amee janaba, sàggan xëy na wala fàtte wala yeneen ba daal ba sangu sangut ba fajar jot, teewul kooku kooram dana wér bu dee yéene na koor rek ci guddi gi, ndax du ci sart bi fajar jot nga yor ak laab, loolu du ci sart. Loolu Imaam Maalik ubbee na ko, teg yi tegtal na ko, wallahu alam.
Jasaakumullahu xayran. Ba tey it am na laaj bu xaw a nuroo ak boobu, koo xam ne dafa nelaw ci bëccëgub koor gént gis luy waral càngaay, nan lay def?
Waaw, bëccëgu koor ku ci nelaw Yàlla dogal mu gént, maanaam man yu génn ci moom, kooku moom du yàq koor, du yàq koor de. War na ca moo sangu farat nag moom, waaye man yu mel noonu du yàq koor, ndax bi muy génn nit ki yëgu ko, teyu ko. Li war ci moom daal mooy mu sangu, moo xam ci bëccëg gi la génn wala ci guddi gi la génn, waaye comme ci nelaw la ko fekk, fekk gént la rek, kooku du yàq kooram moom. Wallahu alam.
Jasaakumullahu xayran. Ba tey mbokk mi ci tegee dafay laaj koo xamee dafa am ay bori koor yu baree bari, lan mooy ab àtteem?
Waaw kay, koor day mbir moo xam ne subhaanahu wa taala daf koo fonk, ñépp a ko war a joxe, bu jotee ñépp war a woor, koo xam ne mën nga ko, ci Yàlla laaj la ko ndax mu kàllaf nga, sart yi daje na ci yow, kooku war ngaa woor. Boo ko defut tamit nag bor la bu lay xaar, boo ko defut moo xam ne sax defoo ko ngànt lu lislaam nangoon la, wala sax sax tayeef la woon, defoo ko teewul bor ba mag lay xaar moom, war nga koo fay, war nga koo fay ba balaa koor di ñëwaataat. Boo sàgganee ba koor ñëwaat ba ne fayoo ko, te bor ba mi ngi saw loos toog di la xaar, koor gi bees gi war nga ko woor. Bu koor gi bees gi jeexee nga fay sa bori daaw, boo ko sàgganee fayoo ko, wala sax nga yóbbaale beneen bor faraat ci koor gi bees gi ba déwén ñëwaat, te bor ya nga yoroon lépp mi nga toog di la xaar. Boru koor daal kon du wàcc nit moom, nit ki saa yu ko amee war na koo fay. Dëgg na bu fekkoon da koo amee ci ngànt, mënu koo fay ci ngànt, kooku mu amul benn bàkkaar ci bor yooyu mu amee. Nga dégg ci ne bu dee du ngànt moo tax mu amee ko, am na bàkkaar ca loolu. Bu dee tamit fay ga yéex koo fay du ngànt, am na ci bàkkaar. Bu boobaa tamit day am lu ñuy tudde kafaara suxraa bu koy war, man alamaan bu ñu koy teg. Képp koo xam ne yor nga bor ci weeru koor, fayoo ko ba koor ñëwaat ci amoon benn ngànt ñàkk koo fay, borub koor booba niñ ko waxe woon mi ngi sawloos ba léegi, Waaye tamit kafaara war na ci biir ci bis bu ne. Bis bu ne mooy bis bu ci ne ñaari mudd, ab mudd boog laal ci mooy lu fees ñaari loxo war nga ko génne ci ñam jox ko faqiir ak miskin yi. Boo dee kon am nga ci 10 fan, 10 mudd mi ngi lay xaar, 5 fan 5 mudd mi ngi lay xaar. Bu dee nu mu gën a bari mu gën di bari, bis bu mu mën a doon daal moom booba war na ca, ndax li ñu tudd kafaar soxla ma ci war, ndax dangaa sàggan fayoo sa bori daaw ba ren ñëwaat. Wallahu a'lam.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Ba tey mbokk mi dafay laaj ndax gone danañ ko digal mu woor ni nga xamee dañ koy digal mu julli te amatul mu kàllaf.
Waaw kay, waa gone moom xam nañ dañ koy digal mu julli bu amee 7 at. Fi ñu koy digale mu jàng, wala fi ñuy wax waajuram ne ko digal ko mu jàng, wax la ñuy wax waajuram ne ko digal ko mu julli. Bu demee ba am 10 at sax, buñ ko digalee mu julli, julliwut, dañ koy bàcc bàccal caw ay yar, yar yoo xam du yu koy gaañ. Bu dee nag koor moom du noonu. Koor moom fi muy war nit ki mooy bu demee ba mu doon mu kàllaf majeur, foofu la koor soog a ware. Dëgg la, julli tamit foofu lay ware nit, waaye julli dañu doon bëgg nit ki am ci tàggatu balaa moo doon mu kàllaf. Koor nag moom léeg-léeg xale bi mën naa am 7 at, 10 at, boo ko woorloon danga koy lor, waaye amal ko njariñ. Kon kooku moo tax lislaam bu ñuy jàng risaala Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani fiq, da nga ciy déggal, da ngay dégg mu ne la gone yi indi loolu ab xadis la sax nag, bu ñu jël salaa salaam nañ leen digal ñu jël bu ñu amee 7 at, bu ñu nee ba am 10 at bu ñu leen digalee ñu jël, bu ñu julloon ñu caw leen, waaye tuddut koor, ndax koor yorul àttab julli. Koor ma dañuy nekk ba nit ki man ko rek, bis bu demee ba man ko daal, bu doon nga mu kàllaf ñu digal ko ko ndax mu tàmm ko, waaye nag boo ko mënoon kenn du ko digal li fekk doon mu kàllaf. Bu xasee doon mu kàllaf nag mu war ko, mu war ko même bu ko mënee sax nag, ndax am nañu mu kàllaf yoo xam ne sax wóor waru leen, ndax buñ ko defoon dañuy loru nit ki Yàlla natt mu yor feebaru mar ba jéggi dayo, kooku koor wàcc na ko. Nit ki Yàlla dëgg maanaam mu màggat ba amut kàttanu koor, kooku koor wàcc na ko. Donte ñooñu sopp nañ ñoom ñu njotu ca mooy bis bu set ñu joxe ab mudd, lu ñu sopp rek. Wa fidyatun li haramin wa atashin, sëñ bu yaakaar loolu la Cheikh Khalil waxoon. Wallahu alam.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yi. Ba tey mbokk mu ci tege dafay laaj ana ban dayob tawat mooy tax nit ki dog kooram.
Waaw kay, tawat xamoo dañoo wuute, am na tawat yu woyof, am na tawat yu tar. Bu dee ci mazhab Maalik nag moom tawat gi tax nit mën a dog kooram ñu ngi ko tënk ci boo xam ne day sonal nit ki di ko lor, tawat ju mel noonu lañ ko tënk. Doon sax àggut ci man koo faat, waaye bu mu naan tawatu Moussa Ndaw mii rek nga xam ne lu mu tudde tawat rek, waaye nag bu la ko waxoon daanaka doo ko xam. Kon tawat ju tar joo xam ne am na coono, joo xam ne dana lor nit ki, mooy tawat ji nga xam ne mooy tax bañ a woor dagan ci nit ki. Waxda ma yubiihu fitra saaihi bi ma yadur wa yasuqul asbaxi, loolu lañ jàngoon ca téere ba. Bokkute nag tawat yi tax nit ki mën a tiim. Bu dee ki nga xam ne moom bu laalee ndox dana tawat, kooku xam nañ ne baax mën naa tiim, waaye ban tawat lañ wax booba? Booba moom ci lañ gis ci ngir mi waxuñ benn tawat, tawat lañ wax rek. Mën naa muy ji tar, masalan soj mu tar wala soj mu yemamaay. Li am solo daal mooy ne saa yu am laalee ndox moom dana tawat, kooku dagan na ci moom mu bàyyi ndox ma dem tiimi. Atlaqa man raytu min ahli madhabi fi l maradi l mubihi lit tatarrubi, borom téere ba tey loolu waxoon.
Kon bu dee koor moom tawat ji tax dog dagan ca moo gën a tar ca, mooy tawat joo xam day diis di lor nit ki. Bu dee ji tax nag moom nit ki bàyyi ndox moom dem tiim, moom tawat lañ wax rek, nay tawat rek doon sax àggut foofu noonu. Wallahu a'lam.
Jazakumullahu xayra. Ba tey mbokk mu tege dafay laaj ndax ku woor mën naa jëfandikoo pâte dentifrice.
Pâte dentifrice nag moom te moom bu njëkk moom luñ daa xam mooy ay soccoo jëw rek wala yu ni demee. Pâte dentifrice lu bees la, maanaam léegi booy gis léeg-léeg fatwaay borom xam-xam yu bees yi, ñenn ñi dañ ñaan waaw mën naa nag, ñeneen ne mënta nekk, ñeneen day dogloo, ñeneen du dogloo. Waaye daal tënk bi mooy lépp looy jëfandikoo boo noppee nga yëg cafka gi ci sa boli gii, xamal na loolu yàq na sa koor moom. Léegi nag man dama naan pâte dentifrice bi mën naa am muy boo xam ne dafa foor, ndax ku ne ku faral jëfandikoo pâte dentifrice xam ne dañoo bokkut. Am na yoo xam dañuy foor, nga xam ne maanaam boo borosoo sax day yàgg pour maanaam cafka gi dañ, nga xaaxtandi ko gis maanaam mu ñëw. Bu mel noonu day yàq koor, ndax boo ko jëfandikoo da nga koy yëg sa put gi. Booy day woyof boo xam nag moom xëy na du génn gémmiñ gi, du àgg ci boli gi, bu dee yooyu am na yu mel noonu du yàq koor. Nit ki tamit léeg-léeg day feeñ ñit ñoo xam ne mën nañ ko maîtriser, nga xam ne mën nga koo def yow waaye ba maîtriser ba du àgg, kooku du bokk ak ki nga xam ne mënu koo téye moom, ndax nit ñi dañoo wóote ci loolu. Loolu ci pat bi la. Kon détail boobu moo ci am. Képp ku jàpp ne day yàq koor nag ngir dangaa jàpp ne day àgg moo tax. Soccoo jëw sa bi ñu daa wax tuddee fiq naan ka du dagan ñu koy def, ndax dañ ñëwoon boo ko soccoo day àgg, moo tax ñu tere ko. Socc yi daganooloon nag ne dagan nga socco nga ndax dañu du àgg. Léegi pâte dentifrice ba mën nañ ko natt foofu moom it nag noonu, bépp pâte dentifrice boo xam day àgg day yàq koor ci koo xam ne maanaam du maîtrise boppam, boo xam ne du àgg ngir nit ki moo mën a maîtrise boppam ba dafa àgg, wala boog pâte dentifrice moo nooy yow mën a maîtriser kooku ñeen dañu du yàq. Loolu ci pâte bi la. Waaye bu fekkee ne ci jëmi boros bi kese moom du yàq moom, ndax boros amul benn cafka buy àgg ci biir, amul benn cafka, amul benn xet, moom mook socc simple yi ñoo yem moom. Waaye lu ci mën doon rek nañ bàyyi xel sallallahu alayhi wasallam waxoon, booy gallax ndiku wala nga sarax ndiku moytul dara àgg. Kon daal lu àgg yàq na koor, lu àggut yàqut koor.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi am na solo. Laaj bi ci tege mooy mbokk mi dafay laaj, nee na dafa gis ne bu dee ci koor waxtu dog lu ëpp ci nit ñi moom dañuy sawar a joxe ay ndogu, waaye mu ne bu dee xëdd moom day mel ni day laaj ndax dafa amul ay ngëneel am déet.
Waaw, loolu laaj bu am solo la, ndax ñu bari dañ ko dul bàyyi xel. Joxe dog moom ñëpp xam ne baax na, même bu dul woor sax joxe ñam ci boppam rek daa baax, rawatina ki woor ba ngoon nga dogloo ko moom, kon na xam ne ngëneel lu bari ma ci nekk. Loolu daanaka sax jërut xawut a jar leeral, yaakaar naa ku am xel mu sell rek xam loolu moom. Nit ki maanaam nekkoon ci tartar nga jox ko ñam wala naan goo xam ne day tax loola dañ, loola xéewal la. Bu dee xadd nag siiwut lool, ni mu ko waxee moom, joxe xadd siiwut lool, bari ñu koy def par rapport ak ñuy joxe ay ndogu. Moo ne xadd de moo ëpp tiyaaba ndogu. Texte yi wàcc xadd tamit ñoo gën a bari yi wàcc ndogu. Masalaatu nee na xadd leen, xadd de barke da caa nekk, te saxaru fay ne fi saxoori baraka, ci hadis Buxaari ba, na ngeen xadd ndax xadd barke daf caa nekk. Léeg-léeg dañuy gis ci texte borom xam sax ñuy wax ne ñamu xadd kenn du ko xisaab yawmal qiyaam, loo ci lekk yawmal qiyaam kenn du ko xisaab. Boo ko doon analyse ci xel tamit danga sa xel dala koy jox, ndax kiy xadd day mel ne kuy waaj jëm ci xare, day waaj ngir dugg ci koor. Kon xadd moo lay dimbale ngir jaamu Yàlla gii nga mën koo taxawee na mu ware. Kiy dog nag moom day génn ci jaamu Yàlla, waaj ngir dugg ci jaamu Yàlla mu ëpp tiyaab waaj ngir génn ci jaamu Yàlla.
Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag buñ nee xadd nag, du ceege day tegtal nag lekk ba suur këll ba jàppoo ne sa ñam boobu day tax doo xiif ci bëccëg bi, déedéet. Xadd moom lu mu néew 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 baax na, même góoxu ndox sax, ay góoxu ndox sax mën nañ cee xadd. Bala ñu ko tudde xadd moom it, xadd day fekk guddi gi xaaj, guddi gi xaaj nga xam ne fi ne fajar moo la gën a jege timis ga jàll. Ndax la jiitu loolu moom bu dee ci xaaju guddi gu njëkk bi kooku reer la tudd, yenn mbesteen yeeg yenn ndog yeeg nangam nangam. Waaye xadd moom day fekk guddi gi xaaj jëm fajar. Yéex koo def ba tey moo ci gën. Comme salaa sallam ni ñette xaddam ci ne bu ma saa xadd ba noppi diggante ak fajar luñ mën a jàng 50 aaya moo fa daa dox. Bayna saxwaril Mustafa wal fajri xamsuuna aayatan li taali zikri. Kon xadd moom mu ëpp ay ngëneel sax dog laay wax. Comme moo ëpp ngëneel dog nag, ngëneel li nekk ci joxe ko moo ëpp ngëneel ba tey ngëneel nekk ci joxe dog. Doonte yépp a baax nag, yépp a baax. Bu toon koor sax joxe ñam ci bopp rek moo njëkk a baax, ndax li ko tegtale ci aaya moom kenn xam nu toll ak i ahadis. Hada laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta samiul alim.
Jazakumullahu xayran. Sëñ bi, leerale am na solo. Xam naa laaj bi ci mujj mooy mbokk mi dafay laaj koo xam ne dafa yor tabat joo xam ne du set day jël pikir suba ak ngoon, ndax loolu dana yàq kooram am koor da koy wàcc?
Waaw, tawat moom mbir la, mbiru boppam la. Pikiir di mbiru boppam. Jëmi pikiir moom mën nga ko tënk ci ne boo dee pikiir bii ñuy def ci yaram wi muy dem ca sidit yi jëm ca deret ja, kooku du yàq koor, du la fajal xiif, du la fajal mar. Bu dee bitéeli ndox yi ñuy samp nit ñi nag ñaare nga xam ne boo ko def sa lekk day wàññi ko lool, sa naan wàññi ko lool, yooyu day yàq koor ndax taxawaayu lekk la taxaw. Loolu mooy wax li gën a wér ci wax borom xam-xam bi. Moo xam nag kii def loolu daa am wéradi googu wala amul wéradi googu, yeneen mbir la am. Wallahu alam.
Jërëjëf Sëriñ Massamba, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi, am na solo lool, fees na dell ak i njariñ. Yaakaar naa ko ko doon bàyyi xel da nga ci jël ay bind yu baree bari. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu daayiratu Xuratul Ayni ci taxawaay bi ak jàppandal gi. Wax dëgg Yàlla, saa suñ ko sàkkoo ci yow rek nga def ci ak jàppandal, waaye mën nañoo jàpp ne sax yow moom kenn nga ci liggéey bi, ndax ba mu tàmbalee ba tey yaa ngi koy ànd ak daayira bi. Delloo ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu doon lay dëgëral taxawaay bi te yeggale mébét yi te defal la tawfeex ba mbooleem la nga am yéene ci lislaam nga def ko ak sa sago te ñu ànd ak yow. Xam naa kon dañuy wax mbokk yi ne loolu mooy suñ jotaay bu njëkk, di leen jox dig daje àjjuma bii di ñëw ci barab bii ci waxtu wi ci yeneen tomb ak yeneeni xam boroomi xam-xam insha allahu taala.